Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal, bokki àdduna sépp, nu ñëw ci jottali ndigalul Sëriñ Amdi Khady Fall, Cheikh Mamadou Moustapha Fall moom Sëriñ Assane Fall di jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu teg ko ci loxo yi rakkam yu baax yi toog te sëñ Maam Lamp Fall mii di jëwriñi jotaay bi. Kon nag nu maasi diglu sëriñ Maam Cheikh Fall mi mu jox, mi sëñ Lamp jox kàddoom ni ndigal li jóge ci ku baax ki di sëñ Amdi Khady Fall di jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi, mu jottali nu ko nun murit yëpp, nu déggandoo ko ak jullit yëpp. Rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp.
Nee na mi ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp.
Nuyu kilifa yëpp.
Di nuyu kilifa yëpp.
Di leen jottali nuyoob sëriñ bi.
Di leen jottali nuyoob sëriñ bi.
Nuyoob sëriñ Amdi Khady Fall.
Nuyoob sëriñ Amdi Khady Fall.
Amoon rek.
Nee na aman rek.
Lu muy jottali.
Lu muy jottali.
Mu jëm ci waajtaayu ndogu yii.
Mu jëm ci wàccaayu ndogu yii.
Loola nag.
Nee na loolu nag.
Danañ ko leeral.
Danañu ko leeral.
Lenn li danaa ko leeral.
Mel ni dinaa ko leeral.
Lenn li danaa ko leeral.
Lenn li dinaa ko leeral.
Li ci des jëm ci sëñ Daam dana ko leeral.
Li ci des tam jëm ci sëñ Daam Sooda mu baax mii dina ko leeral.
Kon mbokki kilifa yi ñuy dégg.
Nee na kon mbokki kilifa yi ñuy dégg.
Jëwriñ yi ñuy dégg.
Jëwriñ yi ñuy dégg.
Waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokku taalibe yi.
Bokki taalibe yi.
Sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax.
Sëriñ baa ngi nuyu bu baax.
Di leen jaajëfal ci taxawaay yi.
Te di nu jaajëfal it ci taxawaay yi.
Di leen sant bu baax a baax.
Te di nu santit bu baax a baax.
Kaddu yi nag li ko waral.
Nee na kàddu yi nag li ko waral.
Mooy ay leeral rek.
Mooy ay leeral rek.
Jëm ci kilifa yi.
Jëm ci kilifa yi.
Jëm ci waajtaay bi.
Jëm ci wàccaay wi.
La ci njëkk mooy.
Nee na li ci jëkk mooy.
Sëriñ bi mi ngi wax jëwriñ yëpp.
Sëriñ bi mi ngi wax jëwriñ yëpp.
Ak kilifa yëpp.
Ak kilifa yëpp.
Di leen wax ne.
Di leen wax ni.
Ni ngeen ko gisee.
Nii ngeen ko gisee.
Ndogu yi.
Ndogu yi.
Fas yéene leen ko liggéeyee fii ci kër maam Cheikh.
Nee na fas nañu ko yéene liggéey fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Fii ci Jannatul Mahwa.
Fii ci Jannatul Mahwa.
La ca topp mooy.
Nee na la ca topp mooy.
Kilifa yëpp.
Kilifa yëpp.
Sëriñ baa ngi leen di xamal ne.
Sëriñ baa ngi leen di xamal ni.
Jëf yi jëm ci waajtaayu ndogu yi.
Jëf ji jëm ci wàccaayu ndogu yi.
Jëf yooyu.
Nee na jëf yooyu.
Jarul kenn di dem ba Paaleen di ko fa yóbbu.
Jërul kenn di dem ba Paaleen di ko fa yóbbu.
Jëf jooju.
Nee na jëf jooju.
Sëriñ bi nee na ñu indil ko ko fii.
Sëriñ bi nee na nañ ko ko indil fii.
Fii ci kër gi.
Fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gii.
Bu ngeen ko fi indee.
Ne bu ngeen ko fi indee.
Teg na fi ay ndaw yoo xam ne.
Teg na fi ay ndaw yoo xam ni.
Danañ ko bind.
Dinañu ko bind.
Teg ko ci barab.
Teg ko ci barab.
Ba bañ ko koy mën a leeral.
Ba bañ ko koy mën a leeral.
Soog ko koo leeral.
Soog ko koo leeral.
La ca topp tamit.
La ca topp tamit.
Mi ngi wax kilifa yëpp ne.
Mi ngi wax kilifa yépp ni.
Lépp lu jëm ci waajtaayu ndogu yi.
Lépp lu jëm ci wàccaayu ndogu yi.
Ak toggin wi.
Ak toggin wi.
Ak barab yi ñu koy defee.
Ak barab yi ñu koy defee.
Sëriñ Daam Fall dana ko leeral.
Sëriñ Daam Fall dina ko leeral.
Lenn rek lañ ciy jottali.
Lenn rek daal lañ ciy jottali.
Muy kilifa yi doon leerlu.
Muy kilifa yi doon leerlu.
Ndax mën nañ ko defee ci seen barab yi.
Ndax mën nañ ko defee ci seen barab bi bopp.
Loolu sëriñ bi joxe na ci ndigal.
Loolu sëriñ bi joxe na ci ndigal.
Wax na ne loolu mën naa nekk.
Wax na ne loolu mën naa nekk.
La ko doon gënal mooy fii.
La ko doon gënal nag mooy fii.
Waaye nag loolu mën naa nekk.
Waaye nag teewul loolu mën naa nekk.
Ci kaw.
Ci kaw.
Anam biñ koy defee.
Anam bi ñu koy defee.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ñu dëppoo ci.
Ñu dëppoo ci.
Ni mu ko bëggee.
Ni mu ko bëggee.
Ñu defe ko noonu.
Ñu defe ko noona.
Ni mu ko bëggee nag.
Ni mu ko bëggee nag.
Danoo bëggoon a bàyyi sëriñ Daam Soda.
Dañoo bëgg a bàyyi sëriñ Daam Sooda.
Mu leeralal ko sëriñ bi.
Mu leeralal ko sëriñ bi.
Bu ko leeralee ba noppi.
Bu ko leeralee ba noppi tam.
Dana woote.
Dina woote.
Woote boo xam ne.
Woote boo xam ni.
Dafa jëm suba.
Dafa jëm suba.
Jëm ci jigéen ñi.
Jëm ci jigéen ñi.
Ñu yor waañ wi.
Ñeer waañ wi.
Loolu lépp dana ko leeral.
Loolu lépp dina ko leeral.
Woote bi nag.
Woote bi nag.
Mi ngi jëm ci.
Mi ngi jëm ci.
Kilifa yi sant Fall.
Kilifa yi sant Fall.
Jëm ci.
Jëm ci.
Jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall yi.
Muy seex yi.
Muy seex yi.
Muy buntu kër seex yëpp.
Muy buntu kër seex yëpp.
Loolu soxal na leen.
Loolu soxal na leen.
Fan yi yëpp.
Ndax fan yëpp Ñu ngi woote.
ñu ngi woote. Ak di leerlu.
Ak di leerlu.
Waaye jotaay bu mel nii.
Waaye jotaay bu mel nii.
Bëggoon a def.
Moom la ñu bëgg a def.
Bëgg tamit mooy.
Li nu bëgg tamit mooy.
Ku ci dégg wax ji.
Ku ci dégg wax ji.
Nga jotal ko ña ca des.
Nga jotal ko ña ca des.
Amaana.
Ndax amaana.
Am na ñoo xam ne.
Am na ñoo xam ni.
Duñ ko dégg.
Duñu ko dégg.
Waaye ku ko ci dégg rek.
Waaye ku ko ci dégg rek.
Sëriñ bi mi ngi sàkku ci yow.
Sëriñ baa ngi sàkku ci yow.
Nga yaatalal ko.
Nga yaatalal ko.
Kon nag ñu bàyyi sëñ Daam.
Kon nañu bàyyi sëñ Daam.
Mu leeral li mu bëgg a Sant bu baax.
Mu leeral li mu bëgg a leeral. Mi ngi sant bu baax te jaajëful bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokk yi ni teewlu yëpp ci turu Sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na suñu borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram. Liggéey bi nga xam ne moom la taawu di liggéey maam Cheikh Fall, yàlla na ko yóbbu fu ko soob, waaye mu ànd koog nun taalibe yëpp. Di jotali nuyoo bàyyi ko ci moom, jaar ci jëwriñam yi nga xam ne ñoo toog wàcce seen kàddu léegi, mu jëm ci mboolem bokk yi, waaye mboolem taalibe yi, waaye mboolem ñi nga xam ne ñoom la séqal liggéey bi nga xam ne moom la sunu borom teg ci loxoom, te muy jëwriñ ji tey. Muy jottali ab nuyoo, jottali ay cant, jottali ay ngërëm ci li weesu ak fi ñu toll. Dem yaakaar lool ci li nu dëgmal. Noonu ko sëriñ maam Cheikh waxe, dañuy jëw rek ci li nga xam ne noonu la sëriñ bi bëgg liggéey bi doxe ni. Gannaaw ba nga xam ne sëriñ bi moom digle moo ko war, joxe na ndigal te moo sa jiitu. Sëriñ maam Cheikh wax na ko, liggéey bi fii lañ koy taxawoo ci kër maam Cheikh Fall, loolu kenn waxatu ko. Leneen li ci dolli ko mooy mbooleem koo xam ne amoon nga taxawaay ci liggéey yi weesu, sëriñ bi nee na soppiwu ci dara ci taxawaay ya. Kenn ku ne la nga yoroon ci liggéey bii, muy ña yoroon cin yi, ña daa taxaw, kenn ku ci nekk loolee sëriñ bi wax na ne cër ba nga yoroon ma nga sa yow. Li muy sàkku kay mooy nu xam ne liggéey bi daa war a jëm kanam, liggéey bi daa war a gën a dox. Kon nun ñëpp nu maase defaat suñu yitte ci liggéey bii. Fu ko sëriñ Amdi Fall mii bàyyi woon, nu jëlee ko fa yóbbu ko fu sori, ànd ko sëriñ Amdi Khady Fall. Yàlla nañ ko ànd ak moom nun ñëpp nag. Sëriñ bi wax ne liggéey bii nga xam ne moom lay taxaw, dafa bëggoon nun ñëpp nu maase tënku si ne nii nga xam ne noonu la ko bëggee. Mooy li jiitu mooy ndab yi nga xam ne moom lañ daa jëfandikoo sa njaareem, ndab yooyu la bëgg nu jëfandikoo ko ci liggéey bi nga xam ne ci lañ jëm, mooy ndogu yi, mooy doon boolu nattukaay yi, mooy booli yooyu nga xam ne ku mas a dem njaareem mbaa nga mas a dajeek ñoom fii, da nga gis ndab yooyu nga xam ne ci lañ daa def ñam bi daa jógee Kawsara jëm ci fii ci kër maam, ci kër sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Ndab yooyu nag day booli yu mag yoo xam ne booli bu ne mbana la. Sëriñ bi dafa bëgg booli yooyu doon boolu nattukaay yi. Li nga xam ne moom la ñuy teg ci mbaar mi, di ko jël di ko teg ci oto yi, di ko yor sëriñ Touba, bëggul beneen bool rax ci bu dul bool yooyu. Mboolem ñi nga xam ne dañuy taxawu ab liggéey, muy yokk yi nga xam ne dañ koy def, sëriñ bi dafa bëgg kenn ku ci nekk boo sa tolloo nga ñëw ñu jox la bool ya nga soxla ba nga ya nga yittewoo. Su ko defee yow boo demee la ngay def, la ngay taxaw ci aw ñam muy ndawal, ci bool yooyu nga koy def, waaye nag da nga koy duy ba mu fees. Ndawal képp lay am ak soble. Soble seet wax na ne képp ku koy taxawu na nga fexe ba soble si bu mu ëpp 10 kilo, mën na koo yées waaye bu mu ko ëpp. Waaye ndab li moom day fees dell ak ndawal, soble rek a koy gunge, waaye du digg du cate, dañ koy duy ba mu fees. Su ko defee yooyu nga xam ne dañ ko si daa boole, yooyu yëpp sëriñ bi nee na mën nañu koo bàyyi te jëmale lépp si ndawal gi te saytu ko na nga xam ne noonu la gën a selle. Nan ko daa saytoot, sëriñ bi leeral na ko. Bu nu ñëwee ñi nga xam ne ñoo yor loolu danañ ci def ay soññee. Mooy ndawal gi nan ko dagg dagg yu xaw a digg doomu, yoo xam ne bu nu ko toggee du seey, te it dana mel na nga xam noonu la ñu bëgg. Dañ ko def ci marine bi, muusal ko, soog koo rosi ci diwlin ji, soog koo togg ba mu ñor xomm. Pomme de terre it sëriñ bi wax na ne moom du ci am, ndawal képp lay doon ay ak soble, mooy liy nekk ci bool yi. Leneen it du ko sa gunge, du benn rafetal wala lenn lu nu yaakaar ne mën na saa dolliku. Loolee sëriñ bi nee na Loola su amee nan ko saytu jëmale ko feneen, waaye ndab ber ko. Waaye ndab yi nga xam ne moom la ñuy saytu muy dem kër sëñ Touba, dafa bëgg mu doon ndawal kese ak soble kese. Bool yooyu nag, kenn kuy taxawu liggéey bi fi barab te nga xam ne amoo bool yu toll noonee wala yu na mel, sëriñ bi dafa sàkku nga ñëw fii ñu jox la xotti bool, su ko defee mu doon sa nattuwaay. Bu fekkee ne ay gàtt ngay toggit, muy ay xar wala ay lu mel ne jur gu gàtt gi, sëriñ bi dafa bëgg bu nu ko def ay mis wi yoo xam ne dañuy jël xar mi ñumm noonu rek dugal ci biir. Sëñ bi dafa bëgg ndawal gi ñu daggate ko ni nga xam ne noonu la ñuy dagge ndawaluk nag yi. Suñu ko daggee di ko togge ko ni ñuy togge ndawal gële, waaye du doon dog yoo xam ne dog yu ndaw lay doon. Su ko defee ñu def ko ay til, di ko def ci ndab li ba mu fees. La koy mottali mooy soble sa nga xam ne moom lay àndal. Waaye bëggul nuy def li nga rek daal koy xar noonu rek, fees ko noonu rek, dugal ko ci bool, daal koy tëj. Loolu moom sëriñ bi nee na ni mu ko bëggee mooy bu nu feesee xar mi, bu dee ay gàtt la, nan ko dagg dagg yoo xam ne dagg yu digg doomu la. Su ko defee def ko ci ndab li ba ndab li fees. Su ndab li feesee ñu ub ko. Waaye li mu wax it ci nen yi, moom it nee na nen yeet mën naa ne képp koo xamante ni kiit bëgg nga, mën nga koo saytu, nee na loola moom mën naa ne. Waaye daal pombiteer bi moom nee na bu mu ci ànd, mënu koo mun ci def pombiteer. Waaw, nen yi moom dañ koy baxal. Waaw, su ko defee moom it teg ko ci kaw. Loolu la sëriñ bi wax. Wax na it ne bu dee ay ginaar laat mën naa nekk. Booli bu ne 50 ginaar moo koy fees. Moom nga siy def booli ba fees. Mu mel ne kon sëriñ bi li mu wax mooy diggante ndawal jur gu kawe gi wala jur gu gàtt gi wala ba si ginaar, lenn lu si nekk, képp koo xam ne yaa ngi taxawu liggéey bi si, mën nga koo jëfandikoo. Waaye nag li mu si bëgg mooy nanu, li mu si bëgg mooy ndab yooyu, ndab yi nga xam ne moom la sëriñ bi wax, ndab yooyu la ñuy jariñoo, la ñuy jël, te ndab yooyu dañ koy duy ba mu fees. Loolu mooy liy bëggu sëriñ bi. Képp koo xamante ne kii soxla nga ko te mënoo amoo ndab yooyu it, nga ñëw fii si kër sëriñ bi, ñu jox la si ndab yi. Soo demee, soo ko duyee ba mu fees, boo indee nga jébbale ko, ñu saytu ko, xool ba mu mel na mu war a mel, ñu boole ko si liggéey bi dem. Liggéey benn ña nga xam ne ñoo ko daa taxawu si mbaar mi ak ñi nga xam ne ñoo ko daa yóbbu, kilifa yi saytu nañ ko ba lenn lu ne teg nañ ko si aw yoon. Am na ay commission yoo xam ne sëriñ bi tànn na leen, ñoo xam ne ñoo jiite wàllu waañ wi. Am na ñoo xam ne ñoo jiite wàllu fees ba. Am na ñoo xam ne ñoo ne sa matt ma. Am na ñoo xam ne ñoo ne fii si mbaar mi. Am na ñoo xam ne ñooy saytu lewetal ba. Yooyu yëpp sëriñ bi tànn na ñoo xam ne dañ koo tànn si njaboot gi, nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ko séq, ngir bëgg kenn ku si nekk xam ne liggéey bii nun ñëpp a ko bokk, te liy bëgguk sëriñ Amdi Xadi mooy nu ànd taxawu ko taxawaay boo xamante ni bii taxawaay bu rafet lay doon. Kon sëriñ bi di def ab soññee si mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn ngir nu taxawu liggéey boobu bii, nu xam ne ab nooflaay di amatut, ndax nun ndigal rek moo nu tënk, te nun ñëpp jot nañ baatum ndigal. Kon nañ laxasaayu nun ñëpp fexe ba liggéey bi mel ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi wax ni ngi def ab soññee si mbooleem soxna yi. Xam naa li si jiitu mooy ñi nga xam ne ñoo nekk si waañ wi, war a togg ndogu yi. Nan ko baaxoo lañ daa sàmmonte, muy set gi jëkk, muy set wicc. Li nga xam ne moom la ñuy saytu di ko jële kër sëñ Cheikh Ibra Fall di ko yóbbu kër sëñ Touba, moom it ñu di ko saytu ba mel na mu war a mel. Képp koo xam ne kii daal tàbbi nga si waañ wii te liggéeyal sëriñ bi tax laa jóg, na nga mel melokaan ya gën a sell wala ya gën a rafet. Taxawul liggéey bi taxawin woo xamante ni wu rafet la. Dafay mel ne dana araam si nun Baay Faal lenn loo xam ne lu jóge kër, war a jóge kër Cheikh Ibra Fall jëm kër sëñ Touba, ñu di sa wut ab barkeelu wala nu naan dañ nu say wut lu nu yóbbu sunuy kër. Loolu moom kenn xalaatu ko si kuy wuyoo njabootug maam Cheikh Ibra Fall. Kon nag nun ñëpp nu xam ne liggéey bi li si sëriñ Amdi Khady Fall bëgg mooy na sell, na doy, na rafet, nañ koy taxawoo te bu si benn gàllankoor am. Loolee nag ñun ñëpp fas yéene nañ taxaw ba noonu ko sëriñ bi bëggee mu amee ko ni. Su ko defee suba incha allahu si tàkkusaan ñi ngi sàkku mbooleem koo xamante ni kii yoroon nga cin si liggéey bii nu weesu, ña nga xam ne ñoo ko jiite woon, ñu ngi sàkku ñu teew fii bu subaa si tàkkusaan. Su ko defee Ñoom ñëpp ñu def ay waxtaan, kenn ku ne ñu jox la la nga xam ne loola nga yoroon nga fas yéene koo wéyal. Ñi nga xam ne woo nañ leen ñu war a ñu am ndigalul tàbbi ci liggéey bi, yor ay cin yu yees ci ñoom, ñoom it ñu ngi leen di soññ ñu teew fii bu subaa ci takkusaan. Su ko defee kilifa yi danañ waxtaan ak ñoom. Su ko defee bu weer wi feeñee ñu xëy nekk ci, bu feeñut gannaaw suba di ab waajtaay, bu nu xëyee ñu xam ne kon gaaw ba wala dibéer ja waaw allah kulli halin daanu togg ndogu yi. Loola mooy li nga xam ne mooy ndigal li sëriñ bi joxe, ñu war koo jottali. Ñu ngi sant bu baax te di leen gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ maam Cheikh Fall ci ndigal sëñ maam Lamp Fall nee na asalaamualeykum wa rahmatullah.
Ñu ngi dellu siwaat rek.
Ne ñu ngi dellu siwaat rek.
Di leeral ci lii sëñ Daam wax.
Di leeral ci li sëriñ Daam wax.
Na mu ko waxee noonu la.
Nee na ni ko sëriñ Daam Sooda waxee kat noonu la.
Waaye sëriñ bi dafa wax ne.
Waaye sëriñ bi dafa wax ni.
Noonu nii mu wax.
Noonu it mu wax.
Te muy ak bëggam.
Te muy ak bëggam.
Ku ko mënewul noonu.
Ku ko mënewul noonu.
Loo yor.
Loo yor.
Te doon ku war a ñëw ci moom.
Te doon ku war a ñëw ci moom.
Mënewoo ko na mu bëgg.
Te mënewoo ko na mu bëgg.
La yor nga dajale ko indi ko.
Nee la mu yor nga dajale ko indi ko.
Mu defe ko ni mu bëgg.
Mu defe ko ni mu bëgg.
Bu dee koo xam ne.
Mu ni bu dee koo xam ni.
Keneen nga war a jox.
Keneen nga war a jox.
Loo yor.
Loo yor.
Nga dem jox kooka.
Nga dem jox kooka.
Mu defe ko na mu bëgg moom.
Kooka defe ko ni sëñ Amdi Xadi Fall bëggee.
Moom moomu di sa jëwriñ ju mag.
Moom moom mu di sa jëriñ ju mag.
Noonu daal la sëñ bi wax.
Sëñ bi daal loolu la wax.
Ñu leeral ko.
Ñu leeral ko.
La ci topp tamit.
La ca topp tamit.
Li ma njëkk a wax.
Li mu njëkk a wax.
Muy jëm ci ñi fi sëriñ bi bàyyi.
Muy jëm ci ñi fi sëriñ bi bàyyi.
Ak fekk gi ñu fi war a fekk.
Ak fekk gi ñu war a fekk.
Ku fi ñëw.
Ku fi ñëw.
Yor addiyee jooy joxe.
Yor addiyee jooy joxe.
Lu mu mën a doon.
Nu mu mën a doon.
Wax na ne.
Nee na wax na ni.
Boo ñëwee.
Boo ñëwee.
Na nga ko teg ci loxo sëriñ Alaaji.
Na nga ko teg ci loxo sëriñ Alaaji Faal.
Bu dee koppar yu ñuy bind.
Bu dee koppar yu ñuy bind.
Mu bind ko.
Mu bind ko.
Bu jébbal, bu ko defee jébbal ko.
Bu ko defee jébbal ko ko.
La ca des tamit.
La ca des tamit.
Leneen lu ñu war a indi.
Leneen lu ñu war a indi.
Buñ ko indee.
Bu ñu ko indee.
Jëm ci ak jur.
Mu jëm ci ak jur.
Wala leneen.
Wala laneen.
Ñu àndandoo.
Ñu àndandoo.
Saytu ko.
Saytu ko.
Jébbal ko ko.
Jébbal ko ko.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.